Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp bekk bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Dañuy door wax nag ci mbir yi nga xam ne ma ngay xew ca Maroc. Ñu bari nag jamono ji di ci àddu ginnaaw xarkanam gu yees gi nga xam ne jamono ji, wala sax ay jéego yi nga xam ne gis nan Marocains yi amal ko jëme ko ci les Sénégalais. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji, surtout nag ñi nga xam ne rek ñoo di les joueurs sénégalais, maanaam joueurs yi nga xam ne jamono ji ña nga foofee représenté fa drapeau Sénégal ngir rek war a jongante boobee coupe. Mu mel ni rek ginnaaw wàcc ba nga xam ne comme ni ngeen koy gisee ci image yi, mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Nga gis rek ñenn ñi nga xam ne jamono ji ña ngay daal di lëng Kalidou Koulibaly, joueur ya nag jaxasoo ak nit ña. Mu nekk daal loo xam ne lu dangereux la. Loole nag waral nag ki nga xam ne jamono ji moo leen daal di jiite di Pape Bouna Thiaw, moom nag jamono ji daal nay mer ba futtu ci mbir mi, di wax ne rek li nga xam ne rek daal nay xew daal, en tout cas nekk na loo xam ne lu inadmissible la, lu doy waar la, lu ko lu ñaawlu la, ndax kat jàpp na ne ay joueurs yi di wàcc te dara encadré wu leen, dara protégé wu leen. Loolee daal jàpp na ne warul benn yoon si surtout réew bu mel ni Maroc. Ñu ne rek Sénégal ak Maroc sont des pays frères, ak li nga xam ne rek jamono ji nemmeeku nañ ko. Loolee nag wuute na lool ak li nga xam ne jamono ji Pape Thiaw daal na koy njortu, muy lu méttee métti te doy waar, ñu daal di koy nemmeeku di kii démb. Loole nag waral na jamono ji li nga xam ne gën naa def coow sax moo di rek billet yi nga xam ne war na dugg ca stade boobee, si nos supporters sénégalais war a dugg ca stade ba seetaan match bi. Mu mel daal kon rek billet yi nga xam ne jamono ji ña ngi koy jaay, mu mel ne rek dañ ko yóbbu ci prix boo xam ne bari na ñoo xam ne seen loxo jotul foofee, ba waral na nag ñu gis ñenn ci ay sénégalais yi nga xam ne jamono ji ñu ngay defar seeni ay bagage ngir rek dellu fa nu jóge woon, ndax kat di wax ne bu ñu àggee seetaan ko ci li nga xam ne rek moo di seeni ay télé, ndax kat lu ni mel mosee fu ko gis benn yoon, jël ay billets seeral ko ba kenn mënu koo jënd. Mu mel rek kon ñenn ci sénégalais yi lañ xamle moo di bu nu ko jëndee, bu nu ñibbee bu nekk rek dañ leen a may paas. Mu nekk daal loo xam ne kon jamono ji lu doy waar la. Ñoom nag ñu ngi koy naqarloo ka ñaawlu anam yi nga xam ne jamono ji Marocains yi ña ngi koy daal di doxale ak xar kanam gën leen wanoon au début. Mu nekk nag daal loo xam ne daal nay wutee lool, nekk lu doy doy waar jamono ji. Mu nekk nag loo xam daal nay metti lool, waaye nag mel ni rek d'ici à quelques heures des na xaarandi jongante bi war a dox ci diggante Sénégal ak Maroc, muy rek la finale de la Coupe d'Afrique des Nations. Ñu ñaanal Yàlla mu may Sénégal ndam lu sedd guyu ak avec score. Mu mel ni rek Pape Thiaw li mu xamle moo di ñoom am nañ expérience, am nañ mentalité ba ak capacité ba rek mën a gagner bile match. Kon la des rek moo di ñu gën a yokk renfort bi, gën a yokk jom ji ba man daal di gagner équipe bu Maroc bi la ci ay but, waaye itam gagné ko ci côté score. Mu mel rek leen football ak Égypte bu nu ko tegaatee boo moytuwulee daanaka rek xel mën na dal bu baax a baax. Kon nag Pape Thiaw ànd na ak coach yi, ànd na ak li nga xam ne rek ñoo di Lions yi, daal di liggéey liggéey bu rëy. Ñu gis ne rek kon liggéey boobee nis tuuti rek des na ko appliqué foofee ca Maroc ngir mën a daal di jël li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi ñu doon xëccoo foofee ca diwaanu waa Maroc. Du ñàkk nis tuut des na ci dikkaat ak yéen ci yeneen i xabaar. Jaa ngeen jëf.